وأصيلا.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا.
الحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. Ak moom ba beneen weeri koor, yal na ñu Yàlla may ñu fekkee yu bëree bëri bëri bëri. Yàlla nag bu kenn manqué. Bu loolu weesoo, ñu xam ni ci weeru koor jeex na, mais Yàlla moo créé weeru koor, Yàlla moo créé waxtu juróom yi, Yàlla moo ñu créé ñun. Bind ñu fi pour weeru koor rek, daf ñu bind pour ñu koy jaamu, ñu ragal ko, ñu fexe ñu xaritoo ak moom. Ñu xam ni doomu aadama, lépp loo mun a am ci àdduna te amoo Yàlla, amoo dara. Donc nañ fexe nuñ ko ñu respecté woon weeru koor bi, ñu taxaw si ngir ngëneel yooyu Yàlla may ñu ci. Dañu fexe ba kóllëre boobu ñu sëkk ak moom, ak tuub yooyu ñu tuub, ak lu ñu doon góorgóorlu, ñu continuer ko. Ñu xam ne Yàlla loolu la soxla ci ñun. Dañu war a jaamu Yàlla, dañu war a taxawee waxtu juróom yi, dañu war a taxawee ci jumaa yi, ci jàkk yi. Mu njënteel fan yi, dañ daan am ay juróomi rakk, juróomi sàppe, 17, mais dem nañ ba tey si suba ñaari sàppe la ñu am. Loolu warul continuer. Luy continuer mooy loo xamante ne lu Yàlla bëgg mooy lu sax, loo xam ne day sax. Nit ki jullit da nga war a saxal loo xamante ne nii day sax, te day taq ci yow. Bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg waxtu juróom, bëgg jumaa Yàlla yi, dafa teewe waxtu yi. Waaw, loolu kooku la ñu naan jullit la. Mais weer Ramadan taxul ñu ne bu wàccee nit dugg ay sax àjjana wala waxtu juróom yi moom la ñuy njëkk a xisaab doomu aadama ci bàmmeel. Donc nañ koy taxawee ci jàkka yi nu mu gën a rafetee. Ñu yeewu fajar, fajar dañ koy jóg di ko julli, di fexe di ko teewee ci sàppe yi. Waaw, bu loolu weesoo, ñu jéggalante, nañuy jéggalante ci suñu biir, ñu yërëmante ci suñu biir. Àdduna yàggul te àdduna sorewul. Te Yàlla lu mu bëgg mooy jullit bi nga nekk ci kaw suuf, nga def fi, passé fi temps bi fi mën a am, moo xam 60 ans la, 50 ans la, 60 ans, 100 ans, nga bay, nga ji fi loo xamante ne bu ëllëgee nettali bi day rafet. Loolu farata la si ñun, ñun ñëpp ñu toog fii, képp kuy jullit, loo fi bay, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy topp, te moom dafa ñëw rafetal jikko yi. Jikko yi dafa war a rafet, ñu am yërmande, bëggante, jàppante, suturaalante, am kersa. Xale yi ñu bay suñu waar bu baax a baax a baax ci jamono ji ci xale yi, ndax yar leen yar bu baax. Borom kër bu nekk, ëllëg Yàlla dina la laaj noo téye woon sa njaboot ak noo yaree sa njaboot. Donc loolu farata la boo xamante ne nit boo ko xamoon, mun nga baax ne sa lépp, nga xëy ñu ne attee la, ñu ne kii mu ngi dem àjjana, ngay waaxu bay ne da ngay dugg, ñu ne la malayka yi arrêté la, ñu ne leen taxaw leen, ñu ne ko kaay, ñu ne ko yow de matal nga, mais li la Yàlla dënkoon, nekkoon ci sa responsabilité, da ba yow sa waar, da nga ci am échec total. Te loolu mun na la tax ba ñuy jël la dem dugal la ci safara yi, ñu punir la.
Donc jullit bu nekk war na bàyyi xel ci loolu. Nit ki da boo bëggee sa doom, bu ko bëgg ndax taaram, bu ko bëgg ndax am na xaalis, bu ko bëgg, da nga koy bëgg ndax am na, tegu na ci lu neex suñu Borom. Loolu bu ko melee rek, yeneen yëpp ay détails. Am na xaalis, amul xaalis, ñaaw na, rafet na, yooyu, mais bëgg nga ko, fexeel mu jubóog suñu Borom, fexeel mu tegu ci yoon, fexeel mu am yar, mu am teggin, mu neex a jubóol, mu neex a dëkkal. Loolu mooy doom bu baax. Doom bu baax, c'est pas parce que da nga am xaalis. Déedéet, mun nga am xaalis, fekk xaalis boobu sa doom jooju teguwul ci yoon, jikko wanewul jikko ju baax, baaxul, doom jooju kooku nattu la. Bu ëllëgee di nga yor, yow ak moom yëpp di ngeen am regret sa kanam suñu Borom. Dañu fexe jikko yi muy rafet, ñu bëggante, ñu jàppante, ñu taxaw diine gi. Diine gi buñ ko taxaw, buñ jubóog Yàlla rek, ñu léppay baax. Dañu fexe ñu jubóog Yàlla, ñu néewal àddina, ñu xam ne fii passage la, passage la boo xamante ne ku ci nekk da nga yore sa téere. Ëllëg malayka yi dañ ko teg sa kanam, di nga tiit, nga ne téere bi ndekete man de du ma doon toog ci mbedd yi sax di waxtaan wala di bàyyi dara, lépp mu ngi ci biir. Buñ la ko tegalee di nga xam ne Yàlla du juum te Yàlla du tooñ, lépp dañ lay jox. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp loo xamante ne mooy ci keroog yawmal xiyaam, bu ñu tegee balance bi, ñu teg julli, ñu teg woor, ñu teg aj Makka, teg lépp, teg jikko ju rafet, keroog jikko ju rafet mooy gën a diis keroog ci balance bi. Donc jullit amoo lu dul nga rafet jikko. Ku la gis naw la, ku la gis bëgg la. Soo waxee wax baax ngay wax, sooy seede lu baax ngay wax, soo looy jëf da ngay jëf loo xamante ne nit ñi ëllëg dañ la ko naw. Donc loolu c'est très important, nañ ci bàyyi xel. Ramadan dem na, waaye Yàllaa ngi fi. Yàlla moom moom Ramadan, Yàlla moom moom aj Makka, Yàlla yooyu yëpp ay chance la yoo xam ne Yàlla moo ñu ko jox ci biir diine bi pour ñu profité ci yu ci nekk. Mais boo ciy profité, day fekk nga nekk jullit, day fekk ngay julli waxtu juróom, day fekk nga taxaw taxawaay yi nga war a taxaw bu jubóog sa Borom. Boobu moo gën a wóor. Mais doo weeru koor ñëw na nga bay tux, wala nga bay naan, wala nga bay, nga yar sa gémmiñ bi. Ndekete mën nañ ko, mën nañ ko bu baax a baax. Mais bu bay loolu Yàlla jagleel ko Ramadan kese. Bu fekkente ne yow Ramadan da nga def loolu, bu Ramadan passé, wax bu ñaaw bu nekk yaa koy wax, lu bon lu nekk yaa koy seede, place yi bon yi nekk sa tànk, sa tànk malayka yaa ngi la koy tere, yaa ngi fay dugg, yaa ngi fay génn. Dégg nga, loolu am, loolu dafa mel ni yow xamatoo Yàlla, te Yàlla pour nga jaamu ko da nga koy xam. Boo ko xamulee doo ko mën a jaamu. Loolu taxul suñu Borom sàkk la, loolu taxul mu sàkk Ramadan. Donc nañ leen bàyyi suñu xel, ñu ñaan Yàlla dëkk bi Yàlla def fi jàmm. Ñu xam ne dëkk bi ñun ñoo ko moom. Yàlla ci la bind, ñu nekkuñu ay Français, nekkuñu ay Américain, nekkuñu ay Ivoirien, nekkuñu Malien, ñun Sénégalais lañu. Ñoo fi yeewoo, yor nationalité sénégalais, ñu am droit ci biir dëkk bi dund fi dund jàmm. Kenn ku nekk ci ñun am nga droit dund fi bay ñëpp ci jàmm, waaye ñëpp am nañu droit tam dund bay la ci jàmm. Nga am say, ku nekk da nga am say droit yoo xamante ne constitutionnel, yow da nga war a dund. Bu ñu paree ci loolu, ñu xam ni kii dëkk bi lu passé jamono bu ndaw, ñëpp jaaxle woon nañu, yëngu-yëngu yi bëri woon na ci dëkk bi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla jël, Yàlla def lu ko neex. Ñu ñaan ko jàmm, mu andi jàmm. Ñu ñaan ko, ñu ngi dugg ci élection, élection yooyu Yàlla nañu may jàmm. Ñu dugg ci jàmm, génn ci jàmm. Yàlla tànnal ñu ku gën, ñu ñaan ko mu tànnal ñu ku gën, mu tànnal ñu ku gën. Bu fekkente ne ñëw nañ ba mu ñu ko tànnal nag, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla dal boobu Yàlla continuer ci réew mi. Ñu ñu jiital, ñu xam ne ki Yàlla moo jël mbëggeel def ko ci xolu nit ñi pour Yàlla bëgg leen, jiital leen. Yàlla bu leen bëggee jiital leen nag, c'est parce que dafa am lu ñuy xaar ci ñoom. Xaar ñu leen pour ay président, ay premier ministre wala ay ministre, xaar ñu leen ci loolu. Dañ leen di xaar pour seen jëf ju rafet, naka la ñu mën a delloo Yàlla. Nit ñi bëri nañ fi. Yàlla ku mu tànn yëkkati la jox la, loo ko war a gërëmee mooy nga ñëw nga am jëflante bu rafet boo xamante ne yow tam di nga ko def na jógee sa xol, ji fayee ko doomu aadama yi ñi nga jiite, fayee ko réew mi nga nekk, ngeen fexe ñu créer jàmm ci biir réew mi. Fayuntoo baaxul, te fayuntoo loolu day andi fitna ci réew. Ñu ngi leen di ñaan ñu jiite nañu am esprit de dépassement, ñoo xam ne dañu war a gërëm Yàlla ngir fu ñu bàyyeekoo ak fu ñu yegsi sore na lool, métti na lool. Boo jaaree, Yàlla bu la jaaree foofu yëpp nag ba nga yegsi, loo war a def mooy gërëm Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax. Noo koy sante, noo koy gërëmee mooy nga jéggale, nga jëlale, nga jéggale, nga jëlale. Ñi nga xamante ne nag mënut a ñàkk, nañ ko doxalee ci sutura bu gën a mag, parce que Yàlla bëggul kuy xam sutura doomi aadama. Nit jël na dara, sàcc na loo xamante ne moom alalu mbooloo la, nañ ko woo fu ñu ko war a woowee ci sutura, waxtaan ak moom ci sutura, lu mu ko mën a delloo, mu delloo si ko. Ñu xam ni kii la jëloon na loo xamante ne moom ko delloo na ko, jàmm ñooy mu jeex. Ñu defee ko lu mu gën a rafet, lu mu gën a amee sutura. Mais doomu aadama kenn du ko jël di Di ko xañ suturaam ci diggi, ci diggi, ci diggi, kooku Yàlla bëggu ko. Wa laqad karramnaa banii aadama la wax, Yàlla dafa fonk doomu aadama, te Yàlla bëggul kuy toroxal doomu aadama. Donc nañ fexe ñoom, patate bu mag bu chaud la ñu yore si seen loxo, seen diggante ak seen borom ak askan bi. Lu ñu mën a gërëmee Yàlla mooy, Yàlla ñu ngi fi, xeex nañu, xeex nañu, xeex nañu, jox nga ñu réew, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant. Parce que yonent Yàlla Yunusa, yonent Yàlla Yunusa, dégg nga, yonent Yàlla Ayuba muñ na 18 ans ci ay natt. Bu mu si paree dafa gërëm Yàlla, jéggale, baale. Yonent Yàlla Yusufa muñ na 13 ans, sànni nañ ko ci teen, amul mbugal boo xamante ne daju ko ci kaw suuf, mais dafa jógee jéggale, baale. Ñun ñooñu ñooy suñu exemple ne ñooñu ñooy jubóog suñu borom, ñooñu la Yàlla yónni, ñooñu ñooy suñuy bët, ci ñooñu lañ koy teg. Dégg nga, yonent Yàlla Yaquba 14 ans, yonent Yàlla Moussa 40 ans, te ñoom ñëpp naxar yoo xamante ne, métti yoo xamante ne daj nañ ko, mais bu ñu fa jógee dañoo gërëm Yàlla, sant Yàlla, jéggale. Serigne Touba, buñ ko fi jëlee, amat ko, yóbbu ko ba Gabon, façon métti te bu nekk ni def ko ko, dafa ne afawtu anil aada turran, jéggal naa ñëpp lu ci ginnaaw. Koo xam Yàlla noonu ngay def. Ñun ñaan Yàlla it ñu fi nekk, dañu xam ne ñoom ñoo jiite ñëpp, ñooy président wu ñëpp, ñëpp seen njaboot lañu. Dañu dawal yërmande, njëggale ak jëllale. Lu ñu mën a faj, ñu faj ko. Lu ñu mënta faj, ñu diis ko suñu borom, ñu fexe dëkk bi mu am dal, dal bii mu continuer. Projet lañ leen toppee. Projet boobu nañ ñaan Yàlla, projet boobu ñun moom lañ leen xoolee, xoolee ñu ay ministre, ay député, ay xool ñu. Projet bi lañu pour jàmm ji ne ñooy, nit ñi añ ba suur, reer ba suur, suñu doom yi ñu am liggéey. Ñu ñaanal leen ci loolu, ñu leen ci ñaanal bu dëgg bëccëg. Lu ñu projet boobu ñu def, Yàlla na ko suñu borom sottal. Yàlla leen Yàlla jàppale ci loolu ba nga xam ne day nekk jàmm ci réew mi. Loolu la ñu ñaanal. Jël réew mi, Yàlla def ci jàmm, Yàlla def ci sutura. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Dañuy gërëm Yàlla njëkk bu baax, gërëm ko, sant ko fu mu ñu jaarale. Nawet jaaxle woon nañu, mais suñu borom bi andil nañu solution ci jàmm ak salaam ci lu weesu. Di ko gërëm tam, di ko sant ci lu ñu mayee fekkee weeri koor bi, di ko ñaan moom Yàlla ci ay mbaaxam ak ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ñu julli ci koor gi yëpp ak lu ñu woor, Yàlla na ko suñu borom nangul, nangul ko jullit yëpp, mu nekk xéewal ci Sénégal bi yëpp. Waaw, waaw.
Yaa ngi doon wax dañu war a baalante, tappe xol yi.
Mais c'est parce que loolu mooy nit ku fort, nit ku dëgër mooy kuy baale. Baale tapet mënu ko. Nit ku woyof mënul baale. Nit ku nar a jëm ci Yàlla ak ku nar a egg ci Yàlla, kooku baale dafa nekk, parce que Yàlla dafa ne al afwa, jéggale, moom Yàlla kooku payam moo ko yor. Dafa mel ni comme or ak muñ ak jéggale, kooku Yàllaa ko yor, te Yàlla moo koy joxe. Képp kuy leader, képp kuy kilifa, te baale bokkul sa kii, xamal ne yow dese nga, nekkoo kilifa. Kilifa day jéggale, day jëlale.
Lan la ñu war a jéggal ak jëlale?
Mooy li xew ci suñu biir. Ñun ay Sénégal dañu am diine, ñu am jamono. Ñuy war a dund ci àdduna bi, di jaamu Yàlla. Bu ñu paree nag, dañu am àdduna bi, dañu fiy dund. Mu am ñu ñu jiite ci wàllu dëkk bi yëngatu woon na, ñëpp xam nañ ko, ñëpp jaaxle woon nañ. Mais Yàlla andil nañu jàmm, ñu ñaan ko mu andil nañu jàmm. Élection yi mu jaar ci jàmm, mu am ñu ñu jiital, ñu ñu jiital nag. Ñu ngi ñaan Yàlla pour ñooñu ñu jéggale, ñu jëlale, ñu gërëm Yàlla. Ñoo xam ne ñoom Yàlla bette na leen loo xamante ne ñoom foogee wuñ ko woon. Yàlla, soo gisee mbir mi nu mu demee, nga xam ne Yàlla lu mu bëgg loolooy am. Ngir mbir yi jaxasoo woon na lool, nit ñi jaaxle woon nañu lool. Façon bëre bu nekk gaa yi bëri nañ ko ci seen biir ñoom, mais Yàlla dafa ne lii laa bëgg. Boo xoolee ki ñu jiite tey, une semaine la gën a ci biir kaso bi, balaay un mois mu nekk ci 3 mètres, 4 mètres, balaay un mois dem na ci palais boo xamante ne moo gën a mag, nga xam ne kooku mbiru Yàlla la. Kooku mbiru Yàlla la. Donc nañuy gërëm Yàlla bu baax. Te andil nañu loolu tam dans la paix. Bakkan tuuruwul, dara amul. Donc dañ koy sant bu baax. Ñoom nag, bu leen Yàlla defalee lu ñu xam ne kii, ku Yàlla bëgg da lay nattu. Nattu bu leen Yàlla nattu, buñ ko seet mukk, loolu dañ koy gërëmee Yàlla. Ñu gërëmee ko Yàlla mooy lan? Ñuy solaat yeneen yére, yére lan? Jéggale ak jëlale. Ñu xamal ne ki Yàlla jéggale nañu, jëlale nañu. Réew maa ngi nii, ñëpp suñu njaboot la, yaa ñu fi jiital. Lu ñu doon jooy jox nga ñu ko. Léegi nag projet baa ngi nii, projet bi ñëpp jàpp ci it. Ñu ñaanal leen lépp lu ñu bëgg muy jàmm réew mi, Yàlla defal leen ko, Yàlla yombal leen ko. Waaw, loolu la. Xam nga koppar ku ko jël alal réew, kooku dañ lay naan nga delloo ko. Mais dañuy ñaan tam ñi leen koy laaj, nañ leen ko laajee ci sutura. Ne oo leen ci néeg, ah, diw de, gis nañu kii yow say jaar-jaar, lu ñu la dënkoon, jël nga temps, lii manqué na, lii manqué na.
Ah, bu ñu sañoon nga delloo ko, bu ñu kenn dëgg kooku na am ngor it mu ne leen waaw, jël ko delloo ko ngir oo nañ ko fu ñu ko war a oowee, waxee nañ ak moom fu ñu war a waxee ak moom. Léegi nag bu fa amul consensus nag, nga xam te ne moom moo bëgg a weer boppam. Ku bëgg a weer sa bopp nag, kooku kenn mënu ci dara. Waaw. Message que c'est un message de paix. Après comment dirais-je, le Ramadan, et Dieu nous a donné longue vie, on a assisté au Ramadan et tout. On demande à Dieu de nous pardonner nos péchés et pardonner à tous les musulmans du monde et de nous accorder les élections qu'on vient de sortir et que Dieu, on remercie le bon Dieu qu'on est rentré dedans dans la paix et on est sorti aussi, on est aussi dans la paix. Ouais, on remercie le bon, bon Dieu aussi sur ça.
Vous avez parlé de pardon et surtout ceux qui ont détourné de l'argent, que les nouvelles autorités soient indulgents et pardonnent.
Ouais, il le faut parce que ici, il y a 2 mois, un mois derrière, il n'y a personne qui dormait tranquille. Tout le monde avait peur que ce pays-là nous appartient. On doit sauvegarder ce pays. On doit veiller que la paix soit stable ici dans ce pays. Donc, si les gens ont détourné de l'argent et que l'État veut récupérer cet argent, il n'a qu'à les appeler là où il doit les appeler, en douce, parler avec eux, négocier avec eux pour qu'ils retournent cet argent. Mais pour les problèmes, on en a assez, on ne veut pas du tout. Et ces gens-là doivent le faire. Pourquoi? Parce que eux, il faut qu'ils pensent que toutes les prophètes, que Dieu, toute personne que Dieu a donné quelque chose et que Dieu veut qu'il devienne quelque chose, un leader dans ce monde, que ce soit des prophètes ou que ce soit des présidents et tout, il y a un passage, il faut que ça soit dur avant que ça soit agréable. D'accord? Donc eux, actuellement, ils doivent dire Alhamdulillah Rabbil Alamina, remercier le bon Dieu et pardonner tout le monde. Pardonner tout le monde, parce que tous les prophètes ont passé, les prophètes Youssoufa, Yonent Ayouba, Yonent Yàlla Moussa, Serigne Touba, Alhaji Malick, ils ont tous pardonné et ils ont subi des trucs plus, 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 plus durs que tout ça. Donc eux aussi, il faut qu'ils pardonnent. Ils savent que c'est eux maintenant le père de toute cette nation. Maintenant, il n'y a pas de couleur, il n'y a pas de Pastef, il n'y a pas de APR, il n'y a pas de ça. Nous sommes tous des Sénégalais. C'est eux notre leader, c'est le père de la nation, c'est eux que Dieu a choisi. Nous sommes tous derrière eux et on prie nuit et jour pour que Dieu leur donne une réussite totale dans leur mission.
Merci. Vous avez aussi dit, demander aux populations de les aider à accomplir ce projet dont ils ont.
Oui, il faut que tout le monde, à son côté, s'adhère pour que ça marche. Parce que eux seuls, s'ils ont cette intention de le faire et qu'ils veulent le faire et que la population ne les aide pas, ça ne va pas passer. Donc il faut que tout le monde adhère à cette population. Nous, on n'aime pas ces gens-là parce qu'ils sont tels. Voilà, ils sont ministres ou bien. C'est le projet qu'ils ont et que ce projet-là, c'est quelque chose qui va amener, qui va diminuer la souffrance des populations et qui va amener.
Tout le monde s'y retrouve.
Tout le monde s'y retrouve. C'est avec ça qu'on est derrière eux. Ouais, on prie aussi nuit et jour que ce projet-là, que Dieu les facilite toute cette tâche.